The president of the Africa Suicide Prevention Association. So today we are here as part of our full week of mental health awareness. Today we came to Costa Road to help people with mental health challenges on the streets, to give them a bath, to give them some clothes and some food as well. And after that, we will admit five of the patients to Tanka Tanka. So we thank the authorities, the ministry, and the people at Tanka Tanka for agreeing to do this referral for us. So it's a very important event because what we see in the Gambia is we don't have much, much capacity at Tanka Tanka to accommodate all of the people on the streets. So today, I will also take this opportunity to call on the government to build more capacity at Tanka Tanka so that people on the streets can have referrals to Tanka Tanka to access care. Because the global theme for this year is access to care. So this year's theme, I think, resonated with the Gambia. It calls on the Gambia government and the authorities to prioritize access to care. One of the things that the government can do to provide access to care is to build more capacity where people with mental health illness or mental health challenges will go to and access care. And not also the Ministry of Health only, we also call on the National Disaster Management Agency to include mental health and psychosocial support when they are responding to disasters and emergencies, because that's what the theme of this year calls for. So any authority that is responding to disasters, conflicts, whether it is flooding or whatever it is, we call on them to include the mental health and psychosocial support as well to patients or to people that are in conflict zones or that are experiencing emergencies. So this is what we are calling for. And here we are today to help people that are having mental health challenges. So thanks to everyone who comes together, and thanks to our partners, all CSOs and authorities, especially the Ministry of Health and the Ministry of Basic and Secondary Education for standing by us. We started this program since last week with the school mental health program, and today we are here on the streets to help people on the street that are experiencing mental health challenges, they don't have care. And also, we will continue with the awareness throughout the week. Tomorrow also, we will be having some screenings in Tanka Tanka and other venues. We will communicate this. We will be also having a youth symposium on Thursday. And then on Friday, we will conclude with a mental health walk from traffic light to Fajara Golf Course. So we thank everyone for joining us today here to help our brothers and sisters in the street. And also we call on the community. This is a very important thing. The community is very important when it comes to mental health support. We call on the community members, the family members, relatives of these people that are experiencing mental health challenges to help them. They need this help. Then you need to take care of them physically and even psychologically. I think isolation even worsen the situation when it comes to mental health. So we need to include them in our society. When you are eating, call them to come and join and eat. When you are doing some social activities, call them to join. We need to include them in our activities. So it's a very important thing for the members, family members to also stand by them. If people are having malaria in your house, you don't isolate them. If they're having HIV in your house, you don't isolate them. So if people are experiencing, or a family member is experiencing mental health challenges, you must not isolate them as well. You must support them, you must care for them, you must provide that care for them as same as you provide for the other patients, because it's all illnesses. You don't need to isolate them, you don't need to call them thugs and all sort of names to bully them and increase those stigmas around them. So we also want to inform the community and family members that care and healing is possible. Yesterday, at the World Mental Health Day at Banjul, we have seen lived experience, sharing their stories that they They have actually recovered from mental health challenges. So care is possible. If you have a family member that is experiencing mental health challenges, we please, please, please urge you to go to the hospital so that you can get referrals and that patient be admitted to Tanka Tanka for care. So thank you everyone for joining us today.
Mu ngi lay seetaan wala mu ngi lay déglu. Man Saliou laa tudd, Saliou Touré. Man maa ngi ci buntu bi nga xam ne mooy Health Communication Unit, mooy buntu bi nga xam ne mooy jokkale mbiri xibaar yi ci Ministry of Health. Ba léegi ne health dafa nekk ab government institution bu nga xam ne dafa yaatu, te nag bu ne dafa am place bu fa nekk. Ñun nag ñoo yore ci mbiri jokkalante bi. Moo tax bés bi ci tey nii ñu ngi nii ci Coastal Road, ñu ngi nii Coastal Road. Ci liñ nekk nag moom mooy World Mental Health Day. Réléwu leen ngir ne World Health Organization mooy mbootaayu àdduna bu nga xam ne ñoom ñoo amee mbiri wér gu yaram. Jàpp ne weer bii nag, weer bii de dañ ko war a def pour di màggal mental health, mooy ñëpp bu nga xam ne sa xel dafa xala manqué ci, wala sa xel dafa war a manqué, wala da nga am dépression, wala lépp li nga xam ne daal boole naa sa xel bu nga xam ne dafa manqué. Moo tax ñu ne bés weer bii nii ak bu jot su jotee rek foog ñu génn jéem a liggéey askan bi, jéem leen di xamal, su ko defee ñu mën a xam ne ñii de nga xam ne wéru ñoom it ci askan bi lañ bokka, waruñ leen di bàyyi, waruñ leen di fàtte, dañ leen war a jàppale tax ñu mën a dellu comme nit ñi nuñ nekkee. Mbiri mental health mën naa nekk ku nekk. Mental health, wér gu yaram mënta am su fekkee ne mental health itam nekkul fa, parce que mental health is part of health. So moo tax nguur gi si boppam am na special unit bi nga xam ne méngoo National Mental Health Programme, ñoom ñoo saytu lii. Waaye dafa nekk bés bi ñu ko def di ànd ak gars yi ñoom HEMDA yi, mooy civil society organisation bi ak UN system bi, pour ñu jege askan bi, jéem leen di màgg, jéem a màggal bés bi nii, parce que bés bi dafa am solo trop. Su ko defee ñu mën a ñi nga xam ne daal seen xel dafa xala manqué, ñu jéem leen a dimbale. Lii moo waral tey ñu ngi nii Coastal Road. Démb ñu ngi woon Banjul, démb sax moom lañ ko doon màggal. Démb màggal bu am solo lañ ko def ci aj bi. Waaye balaa démb sax demoon nañ Mission High School, gis nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo dem school, tëj nañ leen foofu noonu, jàngal nañ leen foofu, wax leen mbiri mental health. Bañ jógee foofu itam seen bés demoon nañ foofu noonu itam def fa di same campagne. Fii itam ñu ngi Coastal Road, te suñ fi jógee dem danañ defaat beneen campagne. Dafa mel ni daal campagne yi moom dafa bëri trop. Dem nañ ci télé bi, dem nañ ci radio bi. Lii lu ko waral rek mooy jege askan wi, wax askan wi na leen lii dafa nekk li nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk, kenn man koo def. Ñun ministre bi man ñun rek mënuñ koo def. Moo tax ñu bëgg askan bi ñoom it ñu jàppati. Moo tax ñu ngi gërëm WHO, di gërëm ñoom HEMDA, di gërëm civil society organisation bi ñi nga xam ne jàpp nañ ci pour jéem a jàppale ñi nga xam ne am nañ problème, mooy seen xel màcc, seen xel amut, seen xel dafa xala am problème, ñu fexe jàppale leen. Moo tax fii nii ñu ngi fii nii am na ñu fekk nag ñu ngi leen di jéem a dimbale. Su ngeen seetee nag am na ñi nga xam ne ñu ngi leen di baax génne seen, jéem leen di solal yére, sanga nañ leen. Su ko defee ñoom it ñu xam ne ci nit ñi lañ bokk, moo gën di leen bàyyi noonu rek, parce que ci nit ñi lañ bokk, dañ am feebar, feebar bu leen dal comme yeneen feebar yi la rek, mën naa wér te bugg nañu wér itam. Lii moo waral campagne bi. Maa ngi laa jaaraamal di la jërëjëf, jërëjëf. Thank you very much.